Wi, le coordonnateur national des partis Nekkal Fi Askan Wi au Dakar, le chargé de sélection aussi au parti Nekkal Fi Askan Wi. Fi may tàmbalee rek samay kaddu mooy bala ma yëkkat samay kaddu, dinaa sàkku rek ñu def ñaan jagleel ko ñi nga xamante ni ñoo faatu ci mbënn mi am Matam, muy jafe-jafe yooyu, ngir que Yàlla xar leen àjjana. Ma doog a tàmbali waxtaan wi. Bismillah, alhamdulillah. Merci. Kon maa ngi leen di sant bu baax, presse bi fi teew au national, international, di sant Yàlla bu baax, di gërëm Sëriñ Touba Xaadim Rasul, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér ak mboolem kilifa diine yi. Tey nag dama woote woon pour wax ak askan wi ginnaaw bi nga xamante ni élection présidentielle yi jàll na. Bii mooy sama première sortie jàkkaarloog presse nationale, internationale, pour war a waxtaan ak ñoom di jëm ci mbirum réew mi ak bitim réew. Ndax ku ne xam na ni nguur gi bi leen falee ba léegi ñu ngi seen juróom-ñaari lu weer. Mu am lu baree bari loo xamante ni waxoon nañ ko fi, mu am lu bari loo xam ne diggee woon nañ ko fi, mu am lu bari loo xamante tamit jot nañ ko def ci yenn jëfin yi. Loolu nag lu nekk am nañ ci ab jàngat ak luñ ci war a wax, ndax am na loo xamante ni bu tolloo fenn fi te ñëpp daan ma xamee wax ci wetu askan wi, boo jotee te waxuma, man mi fekki démb fekki tey, day mel ni dama gor wala duma gor wala dama ragal. Moo tax bi ma leen dégloo, muñal leen, déglu askan wi, déglu kilifa diine yi, déglu waa bitim réew, yoon def na nag ma wax ak li nga xamante ne mooy sénégalais yi ñi nekk fii ak ñi nekk diaspora. Ginnaaw bi leen Yàlla joxe réew mi, la président Diomaye Faye ak Ousmane Sonko premier ministre, ginnaaw bu ñu defee seen gouvernement bu bees bi, jamono yooyu ku ne xam ne ñu ngi woon ci Assemblée nationale. Assemblée nationale boobu nag am na lu baree bari loo xamante ni doon nañ ko séentu, li nga xamante ni mooy déclaration politique générale bi, loi de finances rectificative ak li nga xamante ni mooy wate bi nga xam mooy loi de règlement bi nga xamante ni Cour des comptes yónnee nañu ko Assemblée nationale muy 2023 bi, ak leneen yoo xamante ni président de la République yónnee woon na ko fa lu jëm ci tas ñaari kuréel yi nga xamante ni jëloon na maanaam moom ay engagement ni bu gañee da koy tas. Bi nga xamante ni Yàlla dogal na Assemblée nationale ñi ngi war a def liggéey boo xam dafa jëm ci modification règlement intérieur Assemblée nationale, man maay ki njëkk jóg en tant que député wax ne règlement intérieur Assemblée nationale bii nga xamante ni tey moom la ñuy doxe ñun, am na si ay manquements yu si am, kon nañ ko defaraat pour premier ministre mën a ñëw. Déposé woon si proposition de loi. Yàlla mi dara tëwul, am ñeneen groupe parlementaire yu jóg, mu Yewwi Askan Wi ak Wàllu ak Benno Bokk Yaakaar, ni kat ñoom ñi nga xam ñoo yor groupe yi, ñoom nañ ko déposé seen bopp, ñu déposé pour ñu modifier ko. Gis na ni bi ñu ko modifier tamit ba permettre premier ministre, ginnaaw bu constitution bi waxee dafa war a ñëw Assemblée nationale ci article 56 bi, Yàlla dogal na moom mu ni du ñëw Assemblée nationale di fa jàkkaarloog ay député yoo xam ni xëy na amu fa majorité. Kenn ku nekk nag ak ni nga ko jàngate, mais man la ma gënaloon mooy mu ñëwoon Assemblée nationale ñi ko yoon waxe. Ginnaaw bu loolu wee, président de la République sukkandiku ci constitution bi, ci ginnaaw bi nga xamante yónnee na Assemblée nationale ci ay kàddoom ak mbindam mu wér woo xamante ñun ñi am na document bi, wax ni dafa bëgg premier ministre bi bis sàngam mu def déclaration politique générale bi, wax ni tamit bëgg naa sukkandiku ci constitution ngir ngeen def nangam ak nangam ak nangam. Ñun luñ man lu dul déglu waxe président, parce que nag moom la yoon def mu gën a kawe ci mboolem institution yi nga xamante moom na ci réew mi. Kon nag respectuwul kàddoom, kooku sénégalais ñoom ñooy atte ci loolu. Moo tax ba nga xamante ni man yëg naa ne dañuy tas Assemblée nationale, teel na maa jël samay bagage, lépp lu ma fa amul lu nekk jël naa ko, des ak Yàlla mi nga xam ne du jeex. Ah, ñoom ñu ñëw Touba nag, muy premier ministre ñëw Touba, fekk président de la République moo ko jiitu woon. En tant que député boo xamante da nga nekk député département de Mbacké, particulièrement nga dëkk Touba, président de la République buy ñëw, gouverneur ak préfet ñoo la war a invité. Bi ma invité en tant que député, ma dem naa teeru leen, Tere leen ndax ganu Touba lan. Ànd ak ñoom gunge leen ba ci sëñ Mountakha, ba noppee man ma génn delluwaat sama kër. Dégg naa si nag ay commentaires yu baree bari, ba am na sama yenn collègue député yoo xamante ni yónnee nañ sax ay kaddu benn waay bu nekk Canada ngir mu attaqué ma ci teeru gi ma teeru président de la République, parce que nee na député laa boo xam ne waruma teeru président de la République. Xëy na noonu foofu la seen xol toll. Loolu tamit am na fi. Premier ministre tamit ñëw fa benn yoon boo xam ni dafa ñëw ci Serigne Mountakha ni ko dama bëgg jël engagement ci sa kanam pour jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Touba di dudd, mu jëm si mbirum ndox mi ñuy naan ak assainissement bi, dinaa ko régler, dinaa lancer li nga xamante ne mooy procès bi mois de octobre. Loolu premier ministre moo jël engagement si kanamu sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha woo sëñ Bass Abdou Khadir, sëñ Bass Abdou Khadir woo ma téléphone ni ma comme député Touba nga te yaa ngi taxawal askan wi, nguur gu bees gi tey jël nañu engagement ne dañuy defal li nga xamante ne mooy ndox mi mi ngi naan ak li nga xam mooy kii. Kon bëgg nañ en tant que député de Touba nga muñal leen wala nga accompagner leen ci projet Touba yi. Loolu moo warloon jamono yooyu yëpp maa ngi def ay discours jëmee ci ñoom ngir intérêt Touba. Mais bi ñu demee ba ci biir, comme man Touba moo ma ñor, lu ma am Touba la, lu ma mel Touba la, ma gis ay failles yoo xam ne tàmbali naa am. Bu njëkk bi mu jëm ci koo xamante ni mi ngi tudd Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar Diagne moomu man ak moom ñoo bokkoon nekkoon kaso Rëbës. Àjjuma bu jot daan nañ gis, xam naa ko. Fàllewul diine ji, fàllewul tariixa bi, gëmul benn religieux. Kooku xam naa jikko. Bi ñu génnee kaso man ak moom tamit déggante woon, parce que man du ma jaxasoo ko gëmul sëñ Touba wala ku yaakaarut kilifa diine yi. Yàlla dogal ñu jàppaat ko mu bokk ak Bassirou Diomaye Faye kaso. Bokk na si li tax nangu woon a seeti Bassirou Diomaye Faye bi ma demee si Ousmane Sonko, Omar Diagne moom bokk na si loolu. Yàlla mi dara tawul mu yëkkati ay kàddu yu ñaaw yu tegginu jëme ko ci suñ kilifa diine yi muy Touba ak Tiwaawoon. Dem ba wax ni Touba gi nga xamante ni Serigne Touba moom moo digloo ñu def jumaa ji, boo fa demee da nga fekk signe franc-maçon, te ku ne xam ne franc-maçon mooy lan. Muy lu ñu naqar lool, loo xamante ni jàpp naa ni nguur gi fi nekk mën nañ ko faj te fajuñu ko. Beneen bi mu wax ni xasaayid Serigne Touba yi nga xamante ni maanaam moom la bind di ko tag yoon sallallahu alayhi wasallam, nee na dañ ko war a yëraat parce que moom nee na moo gën a kawe Serigne Touba ci njàng wala ci xam-xam. Muy ko xamadi koo xam ni jàpp naa ni tey sëriñ bi am na lu bari loo xam ne ñu ngi koy seet, waaye kon jàpp naa ni tey mënoon naa demee neneen ni mu demee. Mu tegaa si ni képp koo xam ne kilifa diine nga, li tàmbalee tam xarit, màggal, gàmmu, képp koo xamante ni kilifa diine nga da ngay def blanchiment d'argent ak capitaux. Ma yaakaar ne aussi tamit loolu tamit ay kàddu yu teggin wut la. Loolu nag bu ko nit waxee te nga bokk fenn, te nga amoon yéene peut-être jàppale nit ci vision bi jëm Touba, nit wax loolu ci Touba ak Tivaouane te amul dudul ñooñu, te kooku man ko dàq wala mu naqarlu ko te loolu lépp defu ko. Kon damay defe ni li Bassirou, li nga xamante ni moom la Omar Diagne wax, Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñoo ko si cautionné, ñoo si ànd ak moom. Te naar bu ndaw lu mu wax ci mag ba la ko dégg, te loolu ñoom bokk na ci seen procès yi nga xamante ni moom la ñuy wax askan wi te ñi mu woon koo fésal. Loolu moo tax bi mu amee, bi ma ko naqarloo ba pare, dama see yëglu sama kàddu ci Assemblée nationale ci kanam ministre de la Justice, wax ko ni ko nel Diomaye Faye bi mu nekkee Chine la mu waxante woon ak man ni bu ñëwee dana ko def pour dàq Omar Diagne na ko def. Loolu bokk na ci condition bi ma leen tegal ni loolu bu amul du ma ànd ak ñoom. Ñu ngi toog di xaar fan la wànnent di mujj ak ay bëtam. Beneen bi, ministre bi nga xamante mooy mbirum ndox mi ñëw ba Touba, ñetti nit faatu Touba ci mbirum mbënn mi, mu ñëw amut benn pexe wala lu mën a wax loo xamante tax na askan wi seen xel dal, mu ne nawet bii kat Yàlla indi fi ndoxam, nawetu Macky Sall du seenum nawet, kon moom mënu si ndoxum Touba mi dara. Ma gis premier ministre yëkkatiwul kàddoom, déplacé wul ñëw fa. Ma ne kon kii la mu waxoon sëñ bi ak lim jëfee bokkul. Muy ñaari raison yoo xam ne tax na ma wan leen ginnaaw. Ñetteel bi, ma gis ni Touba dund gi muy dund ci ay jafe-jafe, ci 2 million doomu aadama di fa yeewoo, Touba amul forage, amul usine, ndaw ñi amuñu liggéey, Jigéen ñi kenn financé wu leen ba noppi, ñaari bi ndox mi ñuy naan sax baaxul ba nga xam ne day joxe ay feebar. Tey bu tawee ñëpp am ay jafe-jafe. Ma gis ni état bi jëlul benn engagement ginnaaw kàddoom yooyu mu yëkkati woon ni dana ko def mois de octobre, ba fii may wax ak yow defuñu ko. Ma gis premier ministre si boppam mi dëkk Ziguinchor, moins de 200 000 habitants ne fa mu yëkk.